بابك يا
Mu ngi noonu, découverte de la semaine, ajuma bu jot comme ni leen ko baaxoo di defee. Tey nag Serigne Alioune Diaw bu Mboro la ñuy waxtaanee, ñu dalal ci njabootam imam Mansour Diaw. Yaa imam, ñu ngi lay ziyaara bu baax, di la dalal jàmm ci sa kër, di la wax ahlan wa sahlan wa marhaban bik.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di delloo nuyoo, di leen wax alhamdulillahi rabbil alamin bi ñu Yàlla mayee tey ñu mun a ñëw fi toog di waxtaane lu ñu xam ci histoire ci sunu maam Alioune Diaw. Dina wax ci ndigalu nag ki nga xam ni jamono bii ñu toll mooy sunu baay, di sunu sëriñ, di sunu xalifa, di sunu mag, muy Sëriñ Babacar Sy Mansour. Et man mii di wax ak yéen it maa ngi tudd Mouhamadou Mansour Diaw, moom papaam lañ ma tudde. Lépp lu ñu fi waxit dañ ko wax ci lu ñu jële ci mag ñi, waaye du lu ñu bind, ndax moom mi nga xam ni moom la ñu war a waxtaane, bi muy génn àddina daf ko fekk ci feebar, moo tax am na ci lu bari lu ñu bindu, waaye li ci ëpp nag ci li ñuy waxtaane ci moom ñu ngi ko jëlee ci sama papa Abdoul Aziz. Moo ñu leeralal sunu diggante ñun xale yi ak sunu maam Alioune Diaw. Sunu maam Alioune Diaw nag dafa nekk nit koo xam ni ku ràññeelu woon la ci biir kër maam Seydi Hadji Malick, ndax du Tiwaawan, du Mesere, du Njaarnde, Siin la. Siin googu nga xam ni fa la maam Seydi Hadji Malick bokk, maam Alioune Diaw fa la bokk. Et maam Alioune Diaw moomu, jigéen ji ñuy wax Omar Xayta Seck moo ko jur. Jigéen ji ñuy wax Omar Xayta Seck, magam bu góor bu tudd Leyti Kumba Seck mooy ba moo Omar Xayta mi jur Aliou ñoo bokk ndey ak baay. Maam Leyti nag xam nañ ko ci histoire maam Seydi Hadji Malick, diggante Siin ak Gaaya.
Ak Gaaya.
Loolu mag ñi am na luñ ci bind, am na lu ci feeñ bu yàggul, Mansour Sy Dabakh moo ko feeñal. Maam Leyti moom nag moom najaayu maam Alioune Diaw la, ndax jigéenam bu mu bokkal ndey ak baay moo jur Alioune Diaw. Jigéenam bi mu bokkal ndey ak baay mi ngi ko may góor gu ñuy wax Lat Diaw ca Siin. Góor googu tudd Lat Diaw nag sëy ak Omar Xayta Seck mi bokk ak Leyti ndey ak baay, moom moo jur Alioune Diaw.
Lat Diaw
moo indi njaween bi. Waaye njaween bi cekkeen yee leen jur, mooy Leyti ak Omar Xayta. Maam Alioune Diaw nag jamono bi mu nekkee Jolof booba fekk na maam Alaaji Malick mu ngi wër ci ni ñu koy waxee ci histoire. Bi mu ñëwee nag ba toog, jóge ñaar ne ñëw Mesere, ñu koy wax Faas, ci la maam Aliou Diaw jógee Jolof ñëw ci moom, nekk ak moom. Maam Alioune Diaw nag, comme ni ma la waxee ni jarbaatu Leyti la. Leyti nag dafa amoon atelier de confection d'armes et d'outillage ak outillage matériel de agriculture. Mu doon ne loolu ci nijaayam. Bi mu ñëwee Faas nag, fekk maam Alaaji Malick soxla woon ku mel noonu, moom loolu moo doon rôlam ci kër maam Seydi Hadji Malick. Mu dekkalaat atelier bi nga xam ne moo doon confectionner lépp luy matériel d'agriculture ak ngànnaay boo xam ne ñi dëkk ci àll bi dañ koy soxla. Bi mu ñëwee foofu, jëlee nañu ci sunu Papa Abdou radiallahu taala anhu, mu ni maam Alioune Diaw bi mu ñëwee dafa fekk ñuy samp Faas. Soo gisee du ma dem ci Mesere bi, xale yu bari xamuñu Mesere, moo tax may wax Faas.
Faas.
Bi ñuy samp Fass, sama papa Abdou Aziz nee nañu kër gi jëkk maam Alaaji Maalik jëkk sant mooy kër maam Cheikh Hadj Malick, mu teg fa maam Youssoufa Diop ak bàjjen Asetu si.
Ci Fass.
Ci Fass, première kër gi.
Première kër.
Deuxième kër gi mooy këru pap maam baayu maam Lamine Kébé bi ne woon imaamu zawiya maam Cheikh Hadj Malick ci dundam. Troisième kër gi imaam Alaaji Malick samp mooy kër Alioune Diaw. Ñetti kër yooyu la fa jëkk samp. Donc maam Alioune Diaw dafa ñëw pour dund ak maam Alaaji Malick ci fi mu nekk, na maam Leyti dunde woon ak maam Ousmane.
Maam Leyti Diaw noonu la dunde woon ak maam Ousmane di waajuru maam Cheikh Seydil Hadji Malick.
Waaw.
Macha Allah.
Ndax mag ñi bala maam Alaaji maam Ousmane bàyyi woon gannaawam, bi mu xamee ni yaram bi sutante ne te wóolootu ci boppam, dafa wax ni am na doom bu nekk Waalo bu tudd Malick Sow, moom laa ko tuddee, ka doon jàngale ci kër maam Fawade Wele. Léegi mag ñi nag bi maam Ousmane génnee àddina, ñu toog ba date boobu leen maam Ousmane joxoon jot, ñu réunir ñoom ci yéen wax loolu ci li ñuy wax ci histoire, ci li ci ëpp nag ci sama Abdou la jóge. Bi ñuy waxee loolu kenn tontuwul, ndax booba dem jafe na, yombul. Il faut matériel yi nga war a am yëpp pour dem réunir pour nga mën a ni man dinaa dem. Ca déwén sa ñu waxaat wax bu mel noonu. Ñett assemblée ba mu am ñu joxe kàddu, waaye confirmé wu ne ni dañuy dem. Jamono boobu nag ka fa mag ci yéen ni Leyti seetal ñooy àndal nga dem, ngeen dem. Moom it mu seet ñi nga xam ne ñoom la gën a dëppool, mu cité leen, ñooñu ànd ak moom. Ñu dem jëli maam Alaaji Malick gaaye indi ko Siin, won koy bokkam, parce que loolu diggaa santaane maam Ousmane la woon. Loolu mooy Leyti. Leyti nag jigéenam boobu Omar Xayta ñu may ko Lat Jaw, mu jur Alioune Diaw. Alioune Diaw bi mu tolloo fan na yaayam tolloon, mu jóge Jolof nag ñëw fekk si maam Si Hadj Malick.
Boo ne Alioune Diaw, boo ne Jolof, Mboro lay wax wala Jolof Linguère?
Jolof Siin.
Jolof te jamono jooju Jolof lañ daan wax Macha Allah.
fa maam Ousmane fa ñu suul maam Ousmane. Waaw. Boo demee ba Sagata, ci ngay dem Jolof.
Très bien.
Xale yi demoon nañ fa, def fa benn reportage.
Effectivement.
Waa Askia yi.
Waaw, dem nañu fa.
Waaw. Foofu mooy Jolofu.
Ak Pape Amadou Diouf.
Waaw. Ak Pape Amadou Diouf. Wax naa ko sax ne ko am na ci éléments yi ñu la joxul ba nga demee.
Macha Allah.
Parce que loo fekkewul te nettaliwuñ la ko, te bu nuñu ko mënoo ko joxe.
Déedéet.
Te ka doon joxe dafa am éléments yi mu joxewul. Ndax Leyti, sama Papa Abdou bi muy defaraat armeelu Siin yi, fi ñu suul Leyti ak fi ñu suul maam Ousmane dañoo sorewul. Ba bi mu koy tabax daf ko def benn bàmmeel, benn tabax.
Est-ce que
Sama Papa Abdou ci dundam. Bi muy defaraat Waaw.
Dabakh.
Bi muy defaraat. Loolu it gis naa, dem naa ba Siin ba gis ko, ndax mi ngi jamonoon teel sama Papa Abdou ak benn doom maam Alioune Diaw bu tudd Alaaji Malick Diaw.
Alaaji Malick Diaw.
Sama première doom maam Alaaji maam Alioune Diaw. Maam Alioune Diaw mi ngi ko tudd maam Cheikh Hadj Malick, ndax ñu ngi juddoo Fass. Deuxième doomam mu tuddee ko Serigne Mor Binta Sy, moo topp ci Alaaji Malick Diaw, moo jamono moom moo maaseeg sama Papa Habib. Troisième doomam mu tudde ko doomu najaayam maam Leyti, doomam mu tudd Ibrahima Seck. Sama papa ki ma jur man, maam Alioune Diaw tudde ko Ibrahima. Ibrahima Seck boobu moo jur cekkeen ci kon jàkka. Noonu la demee.
Macha Allah.
Léegi nag maam Alioune Diaw bi mu ñëwee nag Fass ci jamonoy maam Seydi Hadj Malick, Jóge Jolof.
Jóge Jolof.
Bi mu ñëwee comme tool ya jur daaw fa dem, jur yi mu indaale woon du yoon jur yu ñuy sàmm. Fas la indaale ak gëléem ak mbaam pour ñu mën a liggéey ci tool bi. Loolu moo tax mu indaale ko, mais jur ga daf ko fa bàyyi. Bi mu ñëwee maam El Hadj Malick installé ko, Moom laa la wax ni mooy troisième maison bi ñu installé ci Fass.
Ci Fass.
Kër maam Seydi Hadji Malick, kër Baay maam Lamine Kébé ak kër maam Alioune Diaw. Mu assuré nag loolu ma la wax ni moom la ñuy soxla pour jumtukaayu tool yi. Ndax dañoo annoncé ni maam El Hadj Malick dafa bëgg tool, te am nañu ko wax ne ko dinañ ko may suuf foofu fu mu bayee. Ci information boobu la Alioune Diaw ñëwee. Bi mu ñëwee, góor gi dalal ko, ñu nekk fa. Jëlee naa ci maam Baye Souleymane Ndiaye ci kër Gay, Papa Ousmane Ndiaye.
Ousmane.
Ma demoon fa seeti ko, sama papa Abdou yónni ma. Bi ma ñëwee, mu laaj mu sama tur, ma ne ko man maa ngi tudd Mouhamadou Mansour Diaw. Mu ne ma yokk ci balxaaw mi lañ la tudde. Ma wax ko ko, ma ne ko waaw maam, sama papa maam Ala Mansour lañ ma tudde. Mu ne ma dinaa la nettali loo fekkiwul. Keroog ba ñi moom tund wii di dagal maam Alaaji Malick tool bi, bi ñu dajaloo ba jàpp bés bi ñu ñëwee, ñu war a wër nag fi ñu koy daggal. Bi mbooloo mi dajoo, bi ñuy bëgg a dem, sa maam Alaaji Malick dafa ne ani Aliou? Ñu ne ko mu nga kër ga. Mu ne wooy leen ko te mu indiwaale jumtukaay yi. Donc mu indaale li nga xam ne moom la ñuy soxla bu ñu demee ci biir àll bi, ndax booba àll bi kenn gorogu ko. Ñu ànd. Ay Souleymane Ndiaye moom ma nettali loolu. Mu ne ma sa maam ànd ak ñun ñu dem. Bi ñu demee ba ñuy woon maam Seydi Hadji Malick fi tool bi yem, ñu ni góor gi waxal foo bëgg rek, bu ñu fa yeggee neel fii baax na. Bi ñu ñëwee ba foo xam ne maam Seydi Hadji Malick nee na fii baax na, mu ne ane Aliou? Mu ne waaw. Mu ne ko seetal lu ñu ko mën a xàmmee. Te booba ànduñu ak géomètre, temps géomètre xewul. Maam Aliou Diam am idée wu ni nañu dagg garab bu fa gën a dëgër, bu mu des tuuti, mu gor ko mu tëdd. Ñu ne kon tool bi fii la commencé. Ñu toppaat ko, toppaat ko, bi ñu yeggee ci beneen garab mu gor garab googa, bu ñu yeggee ci beneen garab mu gor garab boobu, ba tool bi wërale. Ñu ne ko kon lii moom lañ la jox ci xol bu sedd, maam Seydi Hadji Malick. Loolu mooy Jaksaaw.
Macha Allah. Ah, mooy origine Jaksaaw.
Mooy Jaksaaw. Jaksaaw keroog, bisu keroog boobu la tudd Jaksaaw. Bisu keroog boobu la ñu xam fi tool bi yëpp.
Macha Allah. Donc ba Maam Alioune bi mu jógee Jolof, dafa fekk maam Cheikh Seydi Hadji Malick Fass.
Waaw.
Ba mu ñëwee, bokk na ci ñetti kër yi ñu njëkk a samp ca Fass. Moom mooy ñetteelu kër bi ko fa maam Cheikh Seydi Hadji Malick sampal.
Waaw.
Jaksaaw tamit lañu bi ñu njëkk a bay muy tool, ay jumtuwaayam ya mu indaale woon, moom la maam Cheikh Seydi Hadji Malick convoqué ne leen ay ca jëfandiku leen ci jumtuwaay yi ngir dagg xool fan la ñuy fàkk ngir def fa tool. Donc moom yàgg nag maam Cheikh Seydi Hadji Malick, mais avant muy ñëw Fass, est-ce que am na feneen fu mu jaar ci wàllu jàng xam-xam ak tarbiyu? Ndax dafa mel ni moom yàgg na ak mag ñi ca waajuram bu góor la woon.
Waaw, moom Lat Jaw mi ñu may Omar Xayta ca Siin, foofu la ñuy jàngi alxuraan. Ndax booba balaa ngay topp mag, dañ lay jàngal ba mu wóor leen ni yow lii mag mi di soxla, mag mi ngay seeti la mu soxla ci jàng ak ci métier am nga ko, ñu doon la fa yebal. Moom loolu ma ngi ko jàngee Siin, fa la jàngee xam-xam. Bi mu ñëwee it ci Fass, ba ñu commencé jàngale ci Jaksaaw, bokk na ci ñu doon jàng.
Doon na jàng tamit Jaksaaw.
Ci Jaksaaw, ndax loolu Baye Souleymane Ndiaye moo ma ko wax. Ndax Pape Souleymane Ndiaye moom sama maam Aliou Diaw moo ko mag, waaye fekk na jamono maam Seydi Hadji Malick. Keroog sax bëggoon na lu ma neex ba mu ne ma sama maam Seydi Hadji Malick téere yi mu bind yëpp bu réer bu lakkoon, man Ousmane Souleymane Ndiaye ma bindaat ko. Ma ne ko loolu boobu kaddu nag doy na ci sunu première gise ma ak yow. Waaye nag ci daara yi maam Seydi Hadji Malick la ne woon. Ndax li koy wone mooy première doomu maam Aliou Diaw, maam El Hadji Malick la ko tuddee. Ñu juddoondoo même at moog sama papa Abdou. Ñu toog ci daara ji di jàng. Maam Seydi Hadji Malick di fa jàngale, di jógee Jaksaaw di dem Tiwaawan, di jógee Tiwaawan di dellusiwaat Jaksaaw. Jëlee naa it ci sama papa Abdou Aziz Sy radiallahu taala anhu, nee na sa maam Aliou Diaw bu daan jógee Jaksaaw di dem Tiwaawan, sa fasu maam la daan war. Ndax sa maam dafa amoon ay fas yu bari yu mu dressé woon, Ba kenn ku ne xam ne boo bëggee war ban fas ngay war. Sa baba Abdou nee na bi mu fàttalikoo diggante Tiwaawan ak Ndakaaru, bi sa maam Alaaji Malick doon war te sa maam Aliou Diaw moom ko, fas baa nga tudd Saxaar.
Saxaar.
Waaw, moom la ko sa maam Aliou Diaw tudde woon. Maam Alaaji Malick moom la gënoon taamu ci mujj jamonoom bi muy dem Jaksaaw di dem Tiwaawan.
Macha Allah.
Maam Aliou Diaw boobu nag, bi mu nekkee Jaksaaw ñuy jàng ci daara ji, comme ni maam Alaaji Malick doon jàngale ci la bokk. Ndax nee naa la bàyyi maam Lamine Kébé moom la ñu jox sama ñoom papa, mais loolu de yeggaguñu foofu.
Déedéet.
Ndax maam Aliou Diaw ñu ngi léegi Jaksaaw ak Faas, demaguñu Mboro.
Waaw, bëggoon na après ci ñëw, moom laa la bëggoon relancer, lan moo ko yóbbu Mboro, lan moo ko booleeg Mboro, jóge Jolof ñëw Faas ba yegg si Jaksaaw ak taxawaayu Jaksaaw, lan moo ko yóbbuwaat Mboro?
Mboro li ko fa yóbbu mooy Jaksaaw dafa am at bu mu amoon 2 at yoo xam ne dafa amoon bekk, dafa amoon sécheresse. Loolu suma baay bi ma jur moo ma ko nettali, ndax dañ ko nettali. Moom bi mu demee Jaksaaw. Ñoom ñetti ñëpp ñu ngi juddoo Faas. Alaaji Malick Diaw, Serigne Mor Bintu Diaw ak Ibrahima Diaw ñoo bokk ndey ak baay. Am nañu jigéen bu tudd Aminta Diaw, ma nga ca Saalum. Defe naa bi sama bàjjen na fi di dem la ko yóbbaale, yaakaar na. Loolu moom awma ci lu certitude, waaye comme Saalum lañ ko ràññee ñun bi ñu màggee, te bàjjen na fi mës na ma wax lu xaw a mel noonu, ma ne kon looloo ko yóbbu woon Saalum. Léegi nag li indi maam Alioune Diaw Mboro moom nga laaj. Maam Alioune Diaw bi Jaksaaw amee tool yi amee sécheresse pendant 2 ans, li ñu daan récolter amatuñu ko. Woote bi ñu daan woote ci Sénégal, waa Mboro nag daan ñëw ci liggéeyu Jaksaaw, mu am ci ñu daan dal ci kër maam Alioune Diaw. Bi ñu gisee nag ni 2 at yooyu am na sécheresse, ñu ne ko Alioune daal boo mënoon a gis góor gi mu jox la ndigal nga ñëw Mboro. Mboro suuf su naat la ndax am na ndox, te tóokóor ya fa nekk mais yomb naa béyee. Ñu jox ko information boobu, ñoom ñu ñibbi. Bi ñooñu demee nag mu ñëw gis maam Si Hadj Malick ne ko ah kër gi de fi mu nekk nii dund bi xaw na jafe, dañoo bëggoon, dama la bëggoon ñaan la ndigal ma dem fii ci tóokóoru Mboro yu xool ndax am na luñ fa mën a wutal jigéen ñi ñu yokk ko ci waañ bi, muy bàjjen Asetu ak maam Sofietu Ñang.
Maam Sofietu Ñang. Est-ce que
Ndax maam Sofietu Ñang dafa defoon càmmiñam Aliou Diaw.
Aliou Diaw.
Loolu maa ko jëli sama papa Abdou. Sama papa Abdou nee na jamono yi nekkee Jaksaaw xamoon nañu ni sa maam Alioune Diaw dafa defoon jigéenam maam Sofietu Ñang ci Tiwaawan. Loolu li koy firndeel, sama papa Abdou nee nañu jamono yi nga xam ne bekkoor bi ñëwagul ci Faas, bu ñu nattee andaaru njël bi ñuy soog utiliser ci journal ci journée bi, nee na daf leen di maam Youssoufa Diop.
Maam Youssoufa.
Wala Badiane Asetu. Daf leen di wax yóbbu leen àndaar bi ci kër Aliou mu mottali ko.
Moom maam Abdoul Aziz Dabakh.
Waaw, moo ñu nettali loolu.
Ndeysaan.
Moo ñu wax loolu. Mu ne njëlu maam Sidi Hadj Malick ci kër maam Youssoufa Diop, te Badiane Asetu nekk fa doon soxnaam, nee nañ bu ñuy natt àndaar bi boobu ñetti kër ñoo fa nekk. Nee na dañuy wax ni bu ñu nattee kër googu, natt kër maam la Baye Lamine Kébé, dañuy ne neen yóbbu àndaar bi këll bi, ñu complété ko ci kër maam Aliou Diop. Parce que boobu bu ñu récolté li ñuy garder ci ñetti kër yooyu lañ koy garder. Mooy dund waa Fass. Ñu ne woon Fass ñetti kër yooyu. Loolu sa papa Abdou moo ñu ko wax. Et li yóbbu nag maam Aliou Diaw Mboro mooy bi mu ñaanee permission dem xooli ñooñu ko informé woon ci tookooru Mboro yi, mu ànd ak njabootam Alaaji Malick Diaw, Serigne Diaw, Ibrahima Diaw ak soxnaam moom Aliou Diaw mu tudd Roqee Caam. Ñu dem Mboro. Bi ñu demee Mboro, ña ko waxoon loolu jàppale ko, daggal ko, mu am fa kër, am fa tool, di fa béy, yóbbaale it jur gi ne woon Faas, mooy mbaam ya ak fas ya ak gëléem ya. Bi mu ñëwee foofu it amoon na beneen xam-xam bu mu amoon boo xam ni jolof-jolof yu bari amoon nañ ko lu jiitu ñuy dugg ci daara ji, waaye dañ koy jëriñoo nag bu fekkee ni pexe amul. Moom amoon na loolu. Bi mu ñëwee Mboro nag di béy lépp lu ñu soxla nag ci waañ, Mu amoon nag benn mbaam bu rafet boo xam moom la jëkk am. Na jaayam bu ñuy wax Mortala, mago rakku yaayam la, moo ko mayoon bu jigéen. Bi mu ñëwee Fass mu tuddee ko maam Sophie.
Ndeysaan.
Mbaam boobu, mbaam ba it topp maam Sophie ci li toppoon maam Sophie ci am bàjjen Fat si, bàjjen Aseetu si, bàjjen Roxee, bàjjen Umu ak bàjjen Nafi. Loolay topp mbaam ma ca juri ba.
Ndeysaan.
Mbaam ma am ay doomu jigéen rek.
Ndeysaan.
Amuñu yu góor. Mu ni Sophie daal nuru na borom turandoom.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Léegi mbaam yooyu nag, bi mu ñëwee Mboro ak gëléem yi ak fas yi di béy, moo ay benn doomam bu mag bi mooy Alaaji ak Sëriñ. Booba Ibrahima xale la, Sëriñ sax xale la, mais amoon na ay surga. Surga yooyu ñoo ko doon jàppale.
Kon mën nañ jàpp ne bi mu jógee Jolof, moom maam Alioune Diaw, Jolof Jolof la, dafa jógee Jolof ngir ñëw xencu si maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy. Fass la ko fekk. Bi mu ñëwee Fass, fa la sampu ñetteelu këram, mooy origine u Jaksaaw.
Waaw.
Ci bay. Waaye tamit ngir dolli joxe pas-pasam ak it liggéeyam, moo ko yóbbuwaat mu sampaat, wutaat beneen espace bu gën a yaatu ca Mboro, ngir mën fa bay, indi wàllam ci kër maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy. Xam naa ne da moom maam Abdoul Aziz Sy mi ngay nekk sa soppe lool, sànq ba léegi yaa ngi jël référence ci moom.
Parce que moom rek laa xam. Ma xaw ma ñeneen.
Wallaay ndeysaan, moo tax moom la ñu jël tey ci kàddu mag ñi. Dañu koy teewlu lenn ci ay kàddoom yu mu yëkkati bu jamono tolloo fenn fii, bu àddoo rek ñëpp bàyyiwaat ko xel. Mu doon mag mu ñu déglu, waaye tamit mag moo xamante ne ñu ngi ñaan ay wooteem ak i sàkkuteefam Yàlla bu mu tàppi ci noppi ku tax ñu daal di ko teewlu ci kàddu mag ñi, daal di ñëwaat ci seen découverte.
جد بلطف يا إلهي من له زاد قليل.